Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Asiya, mu doon soxna Firawna, mu doon jabaru Firawna. Asiya benn jigéen la boo xam ne si nii bépp jigéen war nga jël ay qualité Asiya nga jël ko boole ko ci say principe, ndax Asiya dafa nekkoon jigéen ju gëm Yàlla, waaye jigéen ju gëm boppam, waaye jigéen ji nga xam ne si nii diineem daf ko jaraloon ba kanam dem. Ndax Asiya dafa gëmoon Yàlla te Firawna gëmul Yàlla. Waaye Asiya sax su demee bay jaamu Yàlla day tàggu Firawna ne ko dama am fu may dem. Firawna bàyyi ko mu dem ba sa àll ba toog fa di jaamu Yàlla. Waaye benn suur Firawna dafa dem ci benn seetkat, mu xamal ko ni ko ki la war a wàccee góor lay doon te at mii lay judd. Firawna daan ni kon dëkk bi képp ku fi juddu nekk góor nañ la rey. Bi muy rey di rey, rey na ñu bëri bëri bëri. Waaye bi nga xam ne si ni Moussa judd na, yaayam daf ko jël daf ko ci benn kees daat koy bàyyi si géej gi, mu dem ba ci buntu kër Firawna mu taxaw fa. Waaye garde corps Firawna yi daat koy gis, daal di indi kees gi ba ci Firawna, mu daat koy jox Firawna. Firawna daan ni ko xool ko muy nit muy góor, mu ne dama koy rey. Asiya ni ko bàyyi ko fi, comme que man ak yow amaguñu doom, nañ ko fi bàyyi mu nekk suñu doom. Waaye biñ ko fi bàyyee bàyyi ko fi, Moussa da doon def affaire yu garaaw Firawna. Maanaam bi mu nekkee xale, Firawna mi njortoon na ni kii du xale kase, parce que yi mu ko doon def moo metti. Léegi Moussa sax su Firawna demee ba ni da koy rey rek, Asiya ni ko non, buñ ko rey bàyyi ko fi rek, kii xale la xamul dara. Waaye Firawna bi mu demee ba moom ak Asiya am nañ ay doom. Léegi dafa jël benn léttkat boo xam ne si ni mooy létt doomu Asiya. Waaye léttkat boobu nu mu tudd, kooku ñu ngi naan ko Masita. Masita moom moo daan létt ay doomu Firawna. Mais benn jour dafa doon létt benn doomu Firawna rek, peñe bi wadd, mu da koy sëgg di ko far daan ni bismillah. Léegi nag fi doomu Firawna bi daal koy dégg ni ko koy waxal sama papa, mu ni ko noono du sa papa de, ki may waxal mooy sa yàllay papa, mooy sama Yàlla, mooy sa Yàlla yow mii nii. Mu ni ko dinaa la boole, mu ni ko demal. Ndax Masita moomu noonu gëmoon na Yàlla te nëbbu ko woon. Bi mu ñëwee Firawna daan ni ko yow da nga am benn Yàlla booy jaam bu dul man, mu ni ko waaw. Mu ni ko weddi ko wala ma rey la, mu ni ko du ma ko weddi. Mu daal di jëli doomi Masita yi, daal leen di jël, daal leen di dugal ci benn fuur lakk leen. Daal ni ko nag weddil Yàlla balaa muy gën a trop tard. Mu ni ko du ma weddi Yàlla. Daal ni ko lenn daal maa ngi la koy ñaan mooy boo ñu rayee ba pare na nga dajale suñu yax yëpp nga daal ñuy suul. Li ma lay wax nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Jibril nett li. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dem aljana, benn xet daal koy xeeñ, Jibril daal koy nett di histoire bi nii. Léegi bi mu ko dugalee ñoom ñëpp ñu rey leen, Masita ñu rey ko. Fekk boobu Asiya mi ngi taxaw ci fenêtre bi di xool, am affaire bi daal koy mujj metti nag. Asiya daan ni daal di génn rek, daan ni ko Firawna yow ku bon nga, daan ni ko doo Yàlla nag, Yàlla kenn la te ñun ñëpp mooy suñu Yàlla. Asiya nag boobu Firawna mënu ko def dara, ndax comme que ci biir mbooloo mi la te buur la, xam nga rek mooy loolu. Après Firawna daal di woo yaayu Asiya, daan ni ko sa doom jii de léegi mu dof, ndax mi ngi waaj a ay wax yu garaaw lay wax ak yooyu noonu. Léegi Asiya daan ni ko da ngaa bëgg ma weddi Yàlla waaye du ma ko def. Léegi Asiya nag ci la Firawna commencé di ko mettital, di ko commencé mbugal, jël ñaari dox yëpp takk ko takk bu metti di ko mbugal. Waaye Asiya du lekk du naan, toog na lu yàgg ay fan lekkul naanul. Waaye bi nga xamee ne sii ni nag Yàlla nar na ko musal, dafa Yàlla dafa def Moussa moo fa jaar benn jour. Asiya daat koy ñaan ni ko waxal sama borom mu daat may mbugal, daat may yombalal mbugal mi may Firawna di mbugalal. Asiya si la ñaan, Moussa si la ñaan boroomam, Yàlla daal di woyefal mbugal mi. Waaye bi mu ko woyefalee, Yàlla daf ni ko, Asiya dafa wax benn ñaan, bu mu ko waxee pare mu ni ko téenal. Yàlla daal koy wax yu ni ko téenal Asiya. Asiya daal di téen, daal di gis benn sato bu rafet moo xam ne si ni wurus lañ ko defaree, muy fa mu war a dëkk si aljana. Waaye bi mu ko gisee après daal di ree. Firawna daal di xool ko rek, xool ni mu dofee, ñi ngi koy mbugal muy ree. Waaye boobu xamul ni Asiya mii nii la mu gis moo tax muy ree. Waaye Firawna dafa jël benn doj moo xam ne si nii kenn mën la wax rëyaay gi nu mu toll, mu war ko dóor ci kaw Asiya. Léegi si la Asiya ñaan, ruu gi daal di dañ, Yàlla daal di dindi ruu gi ndànk. Firawna daal koy dóor doj bi, Asiya daal di dee. Kon Asiya Firawna daf ko mbugal daal koy rey. Waaye Asiya moomu noonu ëllëg xamal nañu ni ci jabaray Seydina Muhammad lay bokk, maanaam si soxnay Seydina Muhammad sa aljana si la Asiya bokk. Kon daal Asiya loolu moo nekkoon histoire am, mu doon jigéen goo xam ni ñëpp war nañ ko roy ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.